Waaleykum salaam.
C'est la police.
Eh boy, duñ ko nangu de. Macky Sall 9 heures la waxoon couvre-feu bi, instant bi 6 heures moo jot, 6 heures.
Ñank loo wax couvre-feu?
Boy police, hey, 9 heures jotagul de, couvre-feu des na.
Eh, ana seen masque?
Xaale wuyul, nee na ana sa masque.
Tëjal ma sa làmmiñ.
Ii, mais policier, pourquoi tu tapes mon ndel? Sama ndel bi ngay dóor pour lan la? Pourquoi tu me tapes dans mon ndel?
Waa kii du Pulo.
Waaw, kaleel wolof, lan ngay jënd?
Am na kaani paccal paccal.
Kaleel wolof, lan mooy kaani paccal paccal?
Noppi waay, sa salaay bi neen cuuree ban. Pulo ñëwaat naa de.
Eh, yow xamee naa la, yow waxuma la woon bul ñëwati suñu boutique bi.
Pulo jaay ma waay.
Yow la xamu lan ngay jënd waaye amul kaani paccal paccal poobar dara amu fi, dem si yoon.
Boy café Touba doo si wax.
Mais Pulo, eh, jaayal kii mu dem yoonam waay. Yow du jaay moo tax nga ubbi sa boutique bi.
Yow booy café Touba, lan moo tax nga seytaan?
Àdduna amul solo.
Waaw, baax na, dinaa ko jaay. Léegi yow waxal looy jënd mu gaaw.
Crédit lay jënd.
Gaawal, waxal numéro bi.
77 777 77 77.
Ah, loolu numéro yaa ngi commencé wax affaire réewande nation bii nii ngay kii.
Boy café Touba waxal sa dof bi waay.
Pulo nag yow lii moo lay yàq, xanaa du da ngay jaay rek doo ko dugal si numéro bu mu la wax rek mu jeex.
Waa léegi indil xaalis bi, dugal naa crédit, dem na. Indil xaalis bi nga dem ci yoon, da nga réew.
Hey, la maa jum ni 77 de.
Eh booy, xoolal, eh fii sa morom nekku fi de. Yow da nga réew waay eh.
Noppi, mooy mel ni guróoni nawet nii.
Waa Pulo, yow looy ree nii?
Reer naa lu mu dara kay, man gunóor nawet bi laay kalaat rek.
Pulo yaa waxoon laa demoon kër ñoom ay dalawe.
Waa léegi danga may fenal. Hey ay law, yow léegi waa léegi loo ma doon doye?
Waa Pulo, kii lu muy wax nii? Yow da nga mas a ñëw sama kër.
Oho, ay law, bul déglu kii, wérul, dafa geesa de geese.
Waa Pulo, dama sos benn natt ci koñ bi. Léegi dama la bëggoon laaj ba xam da nga bëgg bokk wala.
Man bokk naa ci natt bi.
Déedéet, bu mu bokk si natt bii kay dafay triyande, sàcc la. Am na loo ci kamul, dafay sàcc.
Man la may bokk far force.
Kon bàyyi na, barki Allah ji sokola, su bokkee damay bàyyi, bàyyi na.
Pulo bay sappali waay.
Mbiɗa soo ma waxatee ma sappali mi sappala sa.
Boy café Touba, café gi ma jaayoon démb amul suukar.
Bàyyi li ngay wax, kon de bàyyiwuma ci xel gaañ. Maa ngi jégalu de jëwrin. Waaw, tey ñaata kaas ngay jël?
Tey jënd ma, damay nuyoo rek.
Hey boy café Touba, waxoon naa la café bi du doy suukar, del jënd suukar, bàyyil nay.
E Pulo, dimbali ma.
Pulo naka lekk tarxiis.
Lii loolu daal ngay wax tarkis, kan moo dog bay tarkis?
Pulo damay nuyu rek.
Waaw, alhamdulilah. Léegi waxal looy jënd, indi mu jaay la.
Am jaay cinq cigarette.
Xanaa yow dangaa dof, man dum jaay cigarette. Am teel sa xaalis nga dem si yoon.
Pulo mu jox la 5000, la may jox 500.
Hey, seen gaal nga bëgg tukki nag. Yow yaa mun a fen. Xaalis ba ak nii ma téye ko dugal gum si tiroir bi ngay wax naan ma joxam 1000 100 nga ma jox. Eh boy café Touba, kaay wax sa boy seen bii nii bu wax dama ko jox 100 di wax ay 5000, kaay wax ak moom.
Kan man? Waaye Pulo, sama yoon nekku si. Gérer ko rek, na ku nekk gérer li nga moom, sama yoon nekku si.
Pulo xanaa gisoo paak bi ma yor?
Yii paak, wax nga dëgg de, kool ma ko bu baax, jogom 100 1000 nga ma jox si junne ngi nii jëlal.
Naka ngoon maa bi nag?
Eh xoolal, boo mu waxee naka mboon maa bi ma toj sa.
Maa dal ma.
Kaa dalu la kaaral ma toj sa.
Ñu ne agresseur la ñu mag. Génneel li nga yor wala ma ray la, na gaaw.
Hey, dama lay jëm de, doo génne koppar.
Yéen man leen agressé.
Waay sama ndey mete.
Bokk ma si de, yoruma dara de. Mr Killer mooy agresseur bi de.
Yow yaay Mr Killer.
Day fen, day fen, doo bàyyi kàcc. Man ma tudd Alaaji Suluxu Njaay, nga naan ma Mr Killer.